Mais léegi kooku noonu bu CENTIF demee ba ne léegi dafa am benn dossier 125 milliards boo xam ne moom turam daf si nekk, dañ ko siy tuumaal. Ñu ne ko si biir 125 milliards yooyu noonu, 31 milliards yi moom yow kese yaa ko luubal. Maanaam bokkoo ko kenn, 31 yow kese yaa ko luubal. Yow kese, bokkoo ko kenn. Tahirou Sarr, ñu ne ko yow 25 milliards la lay toppee. Waaye nag Tahirou Sarr, ñu ne la Farba Ngom moom it dafa am beneen dossier boo xam ne 91 milliards boo xam ne daf ko bokkaat ak Tahirou Sarr ak keneen. Maanaam pour wax ne la CENTIF liggéeyam dafa sérieux. Xam nga tey affaire Covid 19, dégg nga ñu bëri ñoo xamante ni nii dañuy joxe caution, ñu bàyyi leen ñu dem ñibbi. Waaye rapport CENTIF, ñi mu épinglé ba ñu yóbbu leen si yoon ba placé leen, dégg nga koo xam ne CENTIF moo ko épinglé, ñu ne la joxe ne caution, bàyyi nañ ko mu dem?
Déedéet.
Parce que caution du pour fay pour génn, mais da nga koy joxe pour garantie nga xam ne yoon dina mën a continuer def liggéeyam. Waaye CENTIF nag moom, jàppal ne heure bu génnee rapport am rek, si lu wóor la ko teg, parce que moom day xool ay compte banque lay xool, noo xam ni compte banque bi di doxee lay xool, xam lu dugg ak luy génn, parce que moom compte banque yooyu lan la ci mooy xool ay financement terroriste ba xam du dugg si biir dëkk bi, ay blanchiment de capitaux ak yu demee noonu.
Waaw, léegi affaire 125 milliards.
Waaw, léegi nag.
Ñu jékki-jékki dégg ci.
Waaw, léegi yooyu moo law. Léegi nag bu ñu demee ba si kanam, te bul fàtte ne 125 milliards yi, moment bi nga xam ne si la ñuy placé Farba Ngom ak Tahirou Sarr, CENTIF limaatoon na lu toll huit personnes ne ñii dama bëgg ñëpp nañ leen waxul. CENTIF waxul ne huit personnes yi nañ leen topp de, parce que ay OFNAC wala ay ICE ñoom ñooy génn, wala Cour des comptes ñoom ñooy génn rapport ne ah lii kat maa ngi ñaan procureur na nga si tijji information judiciaire wala na nga si def ay enquête. CENTIF moom danaan ko huit personnes yi kat dama bëgg na nga leen placer mandat de dépôt en attendant ñuy régler seen dossier. Huit personnes yooyu, Amadou Sall si la bokkoon, Tahirou Sarr si la bokk, Farba Ngom si la bokk. Léegi nag bu jamono doxee bañ ne dafa am benn 10 milliards lañ woowee Amadou Sall bi nga xam ne moom moo nekkoon doomi Macky Sall. Te Macky Sall taxaw fi 2021 jàkkaarloog presse nationale et internationale ne Amadou Sall bi nga xam ne nit ñi sax ñi ngi koy ngurumtoo actuellement dafa nekk di wut liggéey amagul. 2021 mu ne dafa doon wut liggéey amagul. Te boobu fekk ne Amadou Sall ñu bëri ñu ngi koy topp parce que nee nañ ay oto yoo xamante ni nii jaayoon ay yoo xam ne maanaam dañ naan la demoon na bañ ne moom xanaa moom moo yor parking wu état, moom Amadou Sall di jaay ay ministre ay oto yu jar 1 milliard mu koy jaay si koo xam ne day wut liggéey amagul de.
Amagul liggéey.
Lan mooy liggéeyam? Sama baay mooy président de la république. Te alors que dëkk yu sérieux yi, dëkk yi nga xam ne dafa sérieux, boo fa àggee, le fait que nga yor fonction tey, ku nekkoon ci privé wala mu jiite entreprise doon gagné ay milliards, am na ñoo xam ne boo leen naree jox li nga xam ne moom mooy poste ministre ministériel wala poste DG, dañuy bañ. Parce que bu dee xaalis, li ñu doon gagné fee mënuñ koo gagné foofu noonu. Parce que fee bépp dërëm buñ ci wan rek seen crédibilité fa lay jaaree yàqu te dinañ leen tëj ci kaso bi. Emmanuel Macron dafa am ku ko mës a posé question. Ne ko ndax actuellement yaa ngi gagné xaalis bu bëri, affaire yooyu noonu quoi, comme wax ko ne ko war par rapport li ngay am ci xaalis. Mu ne ko maa ngi am xaalis mais pas avant, maanaam li ma daan am bi nga xam ne si laa nekkoon ci privé bi avant may nekk président de la république, actuellement mënatuma koo am.
Mënatuma ko am.
Parce que président de la république dañ may fixer sama salaire, loolu amu droit ma dépassé ko. Bu dee privé bi nag, mën nga xëy di lijjanti lijjanti ba ay milliards par mois mën nga ko am. Léegi nag Farba Ngom nekk si dëkk bi, yorul entreprise, nekkul chef d'entreprise. Yaa ngi dégg? Yorul dara loo xamante ni nii mën na ko may weer bu dee mu collecté 10 millions.
Te mosuñu koo xam ci lu mel noonu.
Waaw.
Ñu ko xamee woon daal, toogkatu cummikaay la woon.
Waaw.
Cummikaayu mbër.
Waaw, ñu ne la kooku noonu tey moom la ñuy topp si ay milliards te dossier bu ñëw loxoom a ngi si. Léegi dossier Amadou Sall, ñu ne dañ ko convoqué ndax 10 milliards. Amadou Sall waxul, parce que yaa ngi dégg ñu naan la non, Amadou Sall nee na donc bàyyee moo ko mayoon terrain. Loolu du wax Amadou Sall de. Ay manipulation la. Ñëpp ñi nga dégg ñu naan la Amadou Sall neen terrain bàyyi moo ko mayoon, ay waxu manipulation la. Ay jege ñaaleem Amadou Sall ñoom ñoo ne Amadou Sall bii kat liñ koy toppee 10 milliards, niñ ko mën a justifier mooy bàyyam daf ko mayoon ay suuf, suuf yooyu moom la jaay 10 milliards.
Mooy ñu koy défendre.
Waaw, ñu ne suuf yooyu moom la jaay mu toll ci 10 milliards de francs CFA.
Suuf ñu jaay ko ba mu toll ci Baayam mi doon
10 milliards de francs CFA. Mu ne bàyyam mi président moom moo ko may. Ñoom loolu lañ ko leelee, ñoom loolu lañ wax. Léegi ñu ne lan moo ci dugal turu Farba Ngom?
Waaw.
Ñu ne léegi pour jaay suuf soosu noonu dafa am ku ñuy wax Ndeye Seynabou Ndiaye. Soxna Ndeye Seynabou Ndiaye mu sell ma. Ñu ne moom moo yoroon li nga xam ne mooy compte entreprise Voudros Entertainment, je pense que noonu la tudd, LTD. Mu nekk Woodrose Entertainment. Ñu ne bi mu tijjee si li nga xam ne moom mooy si compte société boobu noonu, si la Farba Ngom bi nga xam ne moom lañ joxoon suuf si ngir mu jaayal leen ko, bi mu ko jaayee ba pare, si compte société am la jëlee xaalis boobu noonu, mu transféré ko si compte li nga xam ne mooy société Woodrose Entertainment bi nga xam ne Ndeye Seynabou Ndiaye moom moo ko jiite woon.
Ok, ci turu société.
Mais ci turu société bi, turu société Farba la jugee dem ci turu société boobu noonu, Woodrose Entertainment.
Voilà. Ndeye Seynabou.
Léegi Ndeye Seynabou Ndiaye, entre temps kon moom moo tijji woon compte bi, mu defal Amadou Sall lu ñuy wax procuration. Maanaam mooy que ne man am naa sama compte banque, ma defal la procuration, heure boo bëggee am nga droit nga dem nga retirer lu la neex nga jël fa, parce que maa la jox autorisation boobu noonu.
Loolu.
Ngay mën di dugg sama compte.
Luus na.
Léegi Amadou Sall moom loolu moo ko may mu récupérer ba récupérer 10 milliards de francs CFA yoo xamante ni déjà turam nekku si.
Prête-nom la.
Waaw.
Loolu la ñuy wax.
Mais lan moo waral procuration bi?
Waaw, prête-nom.
Kon jàpp nga ne fo affaire yi foofu la mooy Farba li ko ci dugal mooy moom lañ jaayaloo woon suuf sa. Bi mu ko jaayee pare, xaalis bi sa turu société am la nekkoon, mu transféré ko. Dooga ki nga xam moom mooy Amadou Sall. Amadou Sall dem récupéré ko en tant que koo xamante ni nii moomul compte, mais dañ ko defal procuration.
Gars yi ni doon saay, ni ñu doon saay saay.
Waaye xam nga la moo tax warul bett kenn. Amadou Sall, c'est pas la première fois ngay dégg, parce que wax naa la sànq dossier parc automobile yi nga xam ne doon na ko yor, yi nga xam doon nañ ko si tudd. Amadou Sall, recrutement des nervis. Amadou Sall doon président boo xamante ni nii mën nañ ne ay wëyu lay àndal, ay dof ndey, ay mbër yoo xam ne tekkiwuñ dara, ñoo xam dañ yor jaasi taxaw di menacer nit ñi si mbedd mi, ñooñu la doom président di àndal.
Yenn goney Mbàkke Mbàkke.
Waaw, bien sûr.
Doon àndal di footballé di def yu ñàkk fayda.
Léegi nag Waaw, mais bien sûr, parce que ñoom ñoo demoon dem xaritoog moom.
moo waral tey jii nga dégg ab Mbàkke Mbàkke tudd ko.
Parce que complexe moo leen yóbbee woon ñu dem xaritoog moom ngir lu ñu bëgg ñoom ñu koy am, lépp lu ñu bëgg ñu koy def. Moo tax Abdou Karim Mbacké boobu ñu siy tudd, moom si li mu wax, si ay sources, moom li mu wax nee na li si dugal turam ak carte d'identité dem ci ak ay données personnelles am mooy kenn da doon wutloo Amadou Sall passeport diplomatique. Waaye Amadou Sall moom mooy joxe passeport diplomatique.
Nga xam ne kon turu passeport ya génnoon ca Mame Boye Diao day ñëwaat fii. Muy mel ne kon kenn nekkul ci lu wóor.
Waaw, léegi Amadou Sall moom mooy joxe passeport. Amadou Sall lan moo si yoonam? Koo xam day wut liggéey amagul. Lan moo si yoonam si ay passeport diplomatique? Wala doomu président laa rek am naa droit joxe passeport diplomatique? Du passeport diplomatique du noonu lañ koy joxe. Boo xoolee sax Sénégal, passeport diplomatique gu Sénégal mais demoon na ba amatul valeur si àdduna bi.
Ba léegi.
Amatul benn valeur si àdduna bi.
Ba léegi.
Boo ko yoree sax, xoolal passeport diplomatique boo ko yoree Sénégal dañ lay contrôler, parce que danaan la kaay yow xoolal ku yor passeport français keneen ñoo yema, danaan la lay, parce que dañoo dem ba xam ne passeport bi ni ñu koy amee du anam bu jaar yoon, moo taxoon tubaab bi doon ko contrôler.
Mais léegi yow Ousmane, jàpp nga ne Amadou Sall moom dana wuyu si?
Ah, Amadou Sall man de wax dëgg Yàlla gaw ma ko, gaw ma ne dina ñëw. Man loolu sama gëm-gëmu bopp la.
Bu ñëwut, lan moo ko ci mën a?
Léegi bu ñëwul, Sénégal dafa am ay convention yoo xam ne signé na ko, am ay accords yoo xamante ko bokk ak yeneen réew yi. Am lu ñuy wax Interpol, mu nekk benn coopération policière. Maanaam lan mooy Interpol? Mooy tey Amadou Sall bu fekkee ne Maroc la nekk wala France la nekk, te Sénégal ñu bokk accord Interpol boobu noonu, te Sénégal bokk si. Tey bu ko le fait que Sénégal lancé ko mandat d'arrêt international, bu ko police France de gisee, am nañu droit ñu jàpp ko, arrêté ko. Police bu ko njëkk gis nag, jàpp ko, placé ko en garde à vue en attendant ñuy régler li nga xam ne mooy dossier pour man ko extrader, jëlee ko foofu noonu indi ko Sénégal. Waaye nag xam nga problème bi mooy Sénégal yàgg na di lancer ay mandat d'arrêt international, waaye ñi daan lancer ñëpp daanaka résultat bëriwul. Doro Gueye kañ lañ ko lancé woon mandat d'arrêt international? Yàgg na ba police France jàpp ko, teg ko loxo, teg ko garde à vue. Mais nag xam nga mandat d'arrêt yi dafa am si procédure bu muy jaar. Ñu bëri na day jàpp ne le fait que ñu lancé mandat d'arrêt rek, buñ la jàppee dañ lay indi. Déedéet, parce que tey bu fekkee da nga ko lancé mandat d'arrêt international, ku nekk France, police France bu ko jàppee da koy def garde à vue. Ñoom dañ koy auditionné, diglu ko. Buñ ko digloo ba pare, dañ koy jox juge d'instruction boo xam ne foofu la nekk, moom it mu déglu ko. Léegi bu ko dégloo, ñu xool ba xam est-ce que liñ koy toppee yenu na maanaa wala yenuwul maanaa. Boobu passé, ñu xool ba xam est-ce que waa ji réew mi nga xam ne moom moo ko soxla respecté nañ lépp loo xamante ay droit am la, maanaam amul benn droit am boo xam ne dañ ko bafoué, maanaam dañ ko salfaañe, parce que dañu war a respecté lépp luy àqam ak yelleefam. Est-ce que am na droit de défense, maanaam am na ko, am na may nañ ko mu jël avocat boo xam ne moom moo koy défendre. Loolu lépp dañ koy topp benn par benn. Est-ce que bu ñu ko yóbboo, maanaam du risque, maanaam duñ ko rey, est-ce que am na protection bépp war, est-ce que état bi jël na ay matuwaayam?
Est-ce que duñ ko condamné à mort? Loolu lépp dañ koy xool ba lépp jaar yoon. Boobaa nag, bu procédure bépp normalé nag, ñu koy door a indi. Moo tax parfois indi bi donc dafay jël temps bu yàgg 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 yàgg.
Àtte la foofu.
Xëy na bu fekkoon affaire terrorisme wala dara, xëy na mooy gën a gaaw. Non, bu fekkee dafa am nationalité, bu fekkee dafa am nationalité France, am nationalité Sénégal wala nationalité Maroc gi mu nekk, boobaa autorité marocain yi mën nañu taxaw bañ affaire yooyu noonu, ñu xool nuñ ko fexee ba àtte ko foofu noonu, après di indi ko en tant que détenu. Comme Sénégal ak Maroc signé nañ benn convention boo xamante ne nii am nañ droit de transfèrement des détenus, maanaam benn coopération boo xam ne bépp Sénégalais bu ñu jàpp Maroc tey, état bu la soxlaa dañ la fay jëlee, ñu indi la Sénégal. Comme marocain bi nga xam dafa nekk fii ci prison yi, état marocain bu ko laajee dañ koy jëlee fii, wala moom mu bëgg a dem, donc dafay topp ay procédure, bu ko defee ñu jëlee ko fi dem yóbbu ko mu jege njabootam. Loolu am na fi. Mais daal, en tout cas man de, wax dëgg Yàlla, sama gëm-gëm bu gàtt, gëw ma ne Amadou dina ñëw, parce que Amadou bu ñëwee, prison la jëm directement, te bu demee prison la ko fay génne du yomb, parce que bu xasee ba dugg, dafa am yeneen dossiers yoo xam ne mën na ko fa fekkaat. Problème bi foofu la nekk.
Ay nervi yi war a ñëw ak.
Merci beaucoup, parce que affaire événement yi amoon 2021, 2024, loxoom daf si nekk tax sirip, parce que ñu bëri dañ ko si dugal. Amadou Sall bi ñuy toj place ñoom Mame Pathé Mbaye, mi ngi teew ànd ak préfet.
Teew.
Ànd ak préfet, ànd ak gendarmerie, ñu teew di toj ay place jàmbur. Loolu lépp mi ngi si woon ci doon président, loolu kese la. Léegi nag Ah, musiba naaru laay, te musiba woowu day continuer.
musiba dong la. Incha Allah. Jërëjëf sëñ Ousmane, kontaan nañ lool ci waxtaan wi bu baax a baax a baax. Di wax ne ku mën a baab Amadou nga baab ko rek, mu jéem a wéef. Wala Ñu jéem a jot ci xaalis bi, ndax li yitteel Sénégal moom mooy nu mu jotee ci.
Waaw, mu jéem, waaw. Ah, Amadou de, wax dëgg Yàlla, pour man mën nañu defal benn procuration bu 10 milliards. Bu ñu ko defalee nag, nga xam ne récupère nañ suñu 10 milliards nag. Après leneen lu ñu koy toppee, waaw, après ñu xool lu ñu koy mën a toppee, ñu toppee
Ndax xaalis moom faaw mu jéem nu ñu ko dugalee.
Non, xaalis bi moom sénégalais yee ko soxla. Maanaam Maanaam président Diomaye.
ñu ko yittewoo.
Dama koy wax fii, président Diomaye, sa mandat 5 ans bii. Xam nga lan la askan bi soxla? Mooy la reddition des comptes. Mooy xaalisu askan bi nga xam ne luubal nañ ko, mu génn. Résultat yooyu lan la soxla pour prochaine campagne. Xam nga lan lañu campagne? Mooy pôle judiciaire financier nee na ci diggante 7 mois yii récupère na 15 milliards yoo xam ne ay nit ñoom ñoo ñëw, ñenn ñi joxe caution, ñenn ñu fay ko pour bañ a dem prison. Ñenn ñoo xam ne xaalisu askan bi ñu jëloon 15 milliards récupéré nañ ko, 92 véhicules récupéré nañ ko.
Fii ak 5 ans.
Te fii ak 5 ans mën na dem ba 1000 milliards.
Mën naa génn Farba rek buñ ko.
Léegi loolu nag, pour man bilan campagne la pour président, mooy la reddition des comptes. Te actuellement ni ñu ko commencé nii, ñëpp xam nañ ne, mais ku wax dëgg te Yàlla tax, amul benn règlement de compte nag. Bu ñu waxantee dëgg rek, amul benn règlement de compte. Mooy ñi jàpp ñëpp respecté nañ seen Farba Ngom, dañ ko jàpp, ñu xam ne CENTIF moom moo génne dossier bi. Mais pour ñu yóbbu ko prison, il a fallu que ñu woo ko DIC, jox ko convocation pôle judiciaire financière, bu ànd ak ay avocat am dem DIC. Bi mu fa jugee, ànd ak ay avocat am dem pôle judiciaire financière, ñu ne ko: yow kat lii ak lii lan lay toppee, mais may nañ la 15 jours, yow ak say avocat ngeen waxtaan pour ñoom ñu préparer sa défense, pour ñu indi ay argument yu solide yu wane na yow mii li la toppee defoo ko, pour ñu mën la bàyyi nga dem ñibbi. Mais 15 jours yi bi mu ñëwee, avocat yi indiwuñ benn argument, parce que li ñu koy toppee, nee naa la CENTIF rapport am beaucoup rapport gars yi. CENTIF da lay topp ba am si yow lu leer nañ ñu teg ko si ta bokkut ak, merci beaucoup, bokkut ak koo xam dañ lay jàpp en attendant ñuy dem di xoolee ay preuve.
Bokkut ak kër yi.
Wala koo xamante rapport daf lay épinglé, ñuy njortu si yow. CENTIF nag, jàppal ne heure bu ku mu jàpp rek, jàppal ne lu wóor fu wóor la ko teg, lu leer la la jàppee, parce que moom du jàpp si ay njort, firnde lay jàppee, day indi preuve su table mu teg.
Loxo ci poos.
Bañ na ko bu tegalee si kanamu procureur, danaan ko damay demander mandat de dépôt, point, foofu lay yem.